Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme ni ñu koy defee nag saa su ne, di génn di leen xoolal ndaanaan yi nekk suñu réew ak di leen xoolal tamit fépp fu am actualité, ñu dem xoolal leen ko, gëstul leen ko ba am ci lu leer. Tey dañu am mbégte jàkkaarloo koo xamante ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal, koo xamante ne nii boo nee Wally tudd ko, boo nee Faramareen tudd ko, borom Chéri Coco. Kooku nag du kenn ku du Cheikh Mbacke. Duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñu tàmbale. Cheikh, noo def?
Waaw, soxna Diarra, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bége, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di leen jaajëfal ci déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw fii sama kër. Maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, te tabaski yu nu jógee maa ngi baalu ñëpp àq te di leen baal àq. Maa ngi borom Chéri Coco.
Chéri Coco, waa doo wax ci Chéri Coco single?
Non, single bi génn na biñ ne suba la tabaski. Sénégalais yi kay dañooy daw rek YouTube bind Cheikh Mbacke Wally, waaw, abonné, partagé, ndax nag fii lu fi génn rek, waaw, pour mu dem, nit ñi ñoo koy partagé. Ñun mënuñu dem sans nit ñi. Kon seen Cheikh Mbacke mi ngi gërëm Sénégalais yëpp, di ñëpp, jullit yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te wér, di nuyu sama patron, sama kilifa Wally Ballago.
Pourquoi nga choisir son bi tuddee ko Chéri Coco?
Waaw, Chéri Coco benn way la boo xamante ni benn waykatu ñàkk moo ko def, ku ñuy wax Dadi bi. Dadi bi moo ko def. Waaw, li tax na ma xam son bi, dama àndoon sama benn jigéen bu ñuy wax Kéwé, mu ànd ak jëkkëram, ñu jóge lekkaare ci Coupe du monde bi, mu teg ko ci otoom. Ma déglu son bi mu neex, ma am ci xalaat ne lii ko def mbalax fi bit bi di daw, ko def mbalax day neex. Ci laa ko jël soppi ko mbalax.
Mais tax choisir wayu Wally? Cheikh Mbacke xam ne Wally lañ ko xam.
Non, Wally lépp lu nekk si moom rek, incha Allah dinaa ko def. Lépp loo xamante ni lu muy def la moom, incha Allah dinaa ko def. Te bientôt li may génnewaat nii nii nii, son Wally lay doon. Yeah.
Yaa wax lii?
Non, lu may génnewaat nii luy son Wally lay doon.
Mais Cheikh Mbacke daan feccal Wally, ñu jékki-jékki rek gis ko muy way, lu waral loolu?
Cheikh Mbacke mi ngi feccal Wally ba tey, mi ngi feccal Wally ba tey. Mais bu fekkee da ngay ànd ak gor, di ànd ak comme personnalité, bëggul nitam échec, bëggal nitam, mu bëggal nitam lu baax. Yow ngay doom buur géwél comme moom, laaj na tamit yow nga xam ne am na lu li nelaw ci yow, nga yee ko. Affaire single, Njoletaal moomu ko njëkk a wax. Njoletaal moomu njëkk ne ma sa voix ni muy def, Cheikh Mbacke, yow boo waxee day neex. Waaw, fekk jour boobu maa ngi Njole ñu ngi ànd, ma koy gunge Sandaga, muy jëlee ay mannequin ku yàgg am jom. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Loolu moo tax Cheikh Mbacke bàyyiwul fecc, ndax boo ne rasakin ma romb la, waaye nag boo ne rasakin ma romb la, waaye loolu moo tax ma def son bi daal. Mën naa jël téléphone. Allo, waaw, maa ngi delloo ziar. Sama émission laay def ni, dagg ko di la jël. Boo ñëwee ci xaar ma rek ma pare nii, xaar ma ci poste courant bi ma pare nii woo. Non, nii laay pare.
Comme ni nga ko waxee, ku dee ku xam, comme ni ma ko présenté sànq, ku xam Cheikh Mbacke mën na ñëwaale, moo tax mu xam Cheikh Mbacke. Parfois lan ngay sentir boo déggee yenn critiques yi? Parce que jamono ji ñu toll, critiques yi bëri na trop ci Wally Seck, Cheikh.
Waaw, àddina nag moo tëdde noonu, àddina moo tëdde noonu. Loo gis mu am critique, bàyyi ko xel. Te dëkk bi Sénégal dafa naqaree waxe. Sénégal dafa ni ñuy gisee ak ni ñuy def, man doo dem ba comprendre, doo comprendre ci dara. Waaw, doo comprendre dara. Boo toogee xale bu am jom, ku am valeur, ku koo xamante ni Yàlla def na mu liggéey, joob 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 egsi fi mu egsi, boo ko mënta jàppale, noppil. Wally bu nekkoon beneen dëkk bu dul ci réew mi, wax dëgg Yàlla, waxuma dañ koy jaamu de, waaye dañ ko respecté lool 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 lool, waaw.
Mais est-ce que tamit parfois ci comportement moo tax critique yi di bari tamit, façon solinam, affaire yooyu?
Non, star la. Yéen da ngeen di jaawale star, star la.
Mais star yi bëri nañ fi.
Xam Wally yérol fi jàpp na ko, caaye jàpp na ko, grand boobu jàpp na ko, ndax dafa jool. Ñaari yooyu yëpp bu mu ci def dem ab lépp jàpp na ko. Waaye star day, boo ko gisee da nga war a xam ne kii star la. Waaw, xam nga jàngkat bu ne ci biiri jàngkat, war ngaa mën a xàmmee ne kii jàngkat la. Waaw, nit lu muy def rek bu toxee waroo ko laajte ne kii lii la. Waaw, Wally star la, moo tax muy solo sol Lacoste, def balars, def ay bac. Moom star la. Waaw, star la. Il faut que sénégalais xam ne Wally star la. Ki nekk star, ki nekkul star bokkuñu. Nit ku nekk bu solee li ko jàpp rek, wax du am.
Wally li muy sol lépp, macha Allah, boo ko xoolee xam daf ko jàpp ndax star la.
Cheikh Mbacke, tey dama bëgg nga ñëwaat ci sa relation ak Wally Seck.
Jàmm rek la, mu bëgg ma, mu bëgg ko, muy nit ku baax, ma naw ko lool, fonk ko, di xool ci moom, di roy ci moom, di jël ay jikko yu baax ci moom pour gaat boole ko ak samay jikko, waaw.
Mais sa problème ak Pawlish Mbaye?
Waaw, Pawlish.
Cheikh Mbacke, Pawlish nee na ki nga fonk yow, ki nga teg fa sori, moom la bëgg.
Waaw, Pawlish nag, maam benn affaire rek bu may wax mooy dama koy nuyu bu baax. Tey dama koy nuyu, nuyu ko bu baax, xamal ko ne ko sama xarit la. Bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk. Bu yàggee bëñ ak làmmeñ sax léeg-léeg ngay wax ba càgg màtt sa làmmeñ, te bëñ bi moo koy màtt. Ñoom ñaar ñoo dëkk, ñoo bokk nekk sa biir gémmiñ. Sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, nit nag ñaari façon dégg-dégg rek la nit am. Am nit ñoo xam bari ñu bari ay dégg-dégg, ku lu ci nekk bu jugee ak nañ koy waxee. Mais Cheikh Mbacke bu Wally Ballago Seck mi ngi moom sama xarit la, dañu dund, dañu yàgg. Nit ñi dañ ne ma: "Cheikh, merewuñ la, mais fi nga toog ak fi nga toog di wax, mënoon nga woo Pawlish." Ku mel ni Jaari Sagna, kër Wally la dëkk, sama rakk la, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax. Pawlish daal dama koy nuyu. Comme nag waxtaan na neex boroom kër, su fekkee wax naa li ma wax ak niñ ko déformé ak lañ ca teg, yan ca yokk, mami yeeg machi yeeg oromage yi yëpp jaxase ko ba bëgg dugg sama diggante ak moom. Moom sama nit la, sama waay la, sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal jàmm te di ko jéggalu bu baax. Wax naa ko démb DTV, maa ngi koy jéggalu bu baax. Jegam li ma wax neexu ko, li ma wax am na lu mu ko def. Man Cheikh Mbacke bu Wally maa ngi koy nuyu di ko jéggalu bu baax.
Est-ce que boobu ba tey dégg?
Déggante nañ, waaw, déggante nañ, déggante nañ. Jaara nettali xuloo, xuloo lay indi rek. Ñaari xarit lañu, ñaari nawle lañu. Waaw, li ma metti nag ci wax ji rek mooy dama gis ay commentaires yoo xamante ne commentaire dañ naan Cheikh Mbacke non dafa soxor.
Soxor yow?
Nee nañ man dama soxor. Te képp koo xoon sama diggante ak Pawlish di nga rus ay fan yu néew. Képp koo xoon sama diggante ak Pawlish rek nan xool. Waaw, nit ñi ñi ngi ñi di waxoon, ñi bindoon ci commentaire rek, ñi waxoon ñëpp naan Cheikh Mbacke, Pawlish man mii toog la bëgg. Pawlish, barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, man mii toog la bëgg. Kon su waxee dama koy comprendre ak fi affaire yi tolloon ak yenn coow yi, ndeysaan, te moom du nitu problème. Xam naa ko, parce que boo ko mere woon léegi mooy ñëw tudd la. Xam naa ko bu baax. Léegi daal lii coow li yëpp mooy Cheikh Mbacke mi ngi jéggalu xaritam Pawlish Mbaye Séeri Jaara. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit Jaara bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla seen sëy bii ñu dugg, Yàlla na leen Yàlla dimbali, Yàlla bàyyi leen ak say, musal leen ci saytaane ak ndog ak musiba ak balaa, ñu sëy ba am ay doom, am maam Limaamu Laay, am sëñ Babacar Sy, am ay Serigne Touba, am yëpp. Waaw, ci barke Cheikhul Khadim daal.
Mais wax ñu ci sa carrière.
Sama carrière mooy Cheikh Mbacke génn na single bu bees tàq. Single bi génn na, tudd Séeri Koko. Waaw, Séeri Koko, ku ko bëgg a déglu da ngay dem YouTube nga bind Cheikh Mbacke, sama YouTube nga def Cheikh Mbacke Waly, ndax single bi mu génnee YouTube bu bees laa yor, ci lañ ko def. Waaw, léegi nag pour single bi am doole dëgg, àddina bépp jot ci, faw Sénégal yëpp ma leen di ñaan ñu daw YouTube bind Cheikh Mbacke Waly, déglu ko, sinap, partagé. Waaw, ñu dundandoo ko daal. Waaw, ndax ñoom sans ñoom ñun duñu dem, ndax sénégalais rek ñooy jënd seen connexion, ñoom ñooy partagé, ñooy j'aime, ñooy vie, ñooy def lépp. Kon sénégalais yi dénk naa leen Séeri Koko Adja Jaabi, dénk naa leen ko.
Mais gars yi nee nañ Cheikh Mbacke dafa ñàkkoon buzz, moo tax mu profité aussi problème mu Pawlish bi.
Waaw, non, loolu képp ko wax, xam nit ni mu toll rek lay wax, nit ni mu toll rek lay wax. Waaw, non, dama ne nit ni mu toll rek lay wax. Man Pawlish, li ma la wax rek sànq ne la Pawlish du ma ko waxaat, du ma ko wax dara. Buzz moom, wax dëgg Yàlla, koo xam ngénteem en direct la woon télé. Man bi nu may ngénte direct la woon.
Fan?
Waaw, xam nga Jurbel laa juddoo. Man bi nu may ngénte, non, rajo Dunia bu Jurbel, àddina dëkk yi wër Jurbel yëpp di ko déglu. Kon kooku boo koy wax buzz, man sama style rek buzz la, man ma génn dox rek buzz la, ndax star day nekk ci nit. Star Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Nit ñi bëgg la, Yàlla moo la koy mooñaaleel, te nit ñi dañ ma bëgg. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, képp ku yeewoo Sénégal, boo nekkee bitim rek, foo mën a ne, maa ngi Cheikh Mbacke mi ngi lay nuyu te di la jéggalu. Ñi ma bëggoon foog ñi ma bëgg te jàpp ne ni ma waxee dama ko waxee neneen, man Cheikh Mbacke maa ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp. Li fi nekk daal te ñu koy wax mooy Chéri Coco Borom Aja Jaabi. Dugg leen YouTube, bind Cheikh Mbacke Waly, ah, partagé, j'aime.
Mais tamit est-ce que du ngeen bàyyi profité ci
Bësu kan laa profité?
Nee nañ Pawlish.
Non, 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 Pawlish maay moom, mooy man. Pawlish moom mooy man, maay moom.
Nekkee moom muy yow, lan moo tax problème bi mu amee tam woowuloo ko téléphone, yéen ñaa ngeen waxtaan, moo gënoon tamit nga toog wala gënoo wala.
Non, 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 kaay ñu waxtaan jaara. Gis nga man, boo ma nee jàkk xam ne ñàkkuma xel, soo ma nee jàkk xam ne du ma nit bu bon. Bu fekkee xam nga nit, soo ma bañul nag, man xaj na boo ma defee dara si bi may bu ma waxee, ah, su bu fekkee dama wax li ma wax, ñu am nuñ ko defar, mais wax ci ay wax yokk ci li ma la wax, kaani yéeg, waaw, su ci oromasi def ci yëpp, ah, damay jéggalu rek. Kaaw Pawlish ak man duma ci sax waxaat. Jéggalu naa ko démb DTV, jéggaluwaat naa ko tey, te yeneen émission mi fi dama koy jéggalu, dama koy jéggalu rek, ndax dignité weesuwut li ma def nii. Toog, kenn ëpp ma personnalité, barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, kenn ëpp ma personnalité. Waaye su ma toogee, ah, man kenn rek mën naa tax ma jéggalu. Kenn duma wax sax ñaar ba ñett, kenn muy jaari saa ñaa kër wàll dëkk woo ma Cheikh, ma ne ko mu ne ma yow ñëpp la bëgg. Mu ne ma Cheikh Mbacké dama laa bëgg bëgg bëgg. Keroog bi ma wàll di jox ay valisières, jaari jaari moo ko doon tànn. Gis nga valisières yëpp ay kër wàll la jógee. Kon jaari rek mën naa tax wax dëgg yàlla ma wax lu ma xoolal ma jéggalu Pawlish. Nar naa ko def, naroon naa ko def, ndax xam lu tax bëgguma woon jéggalu Pawlish? Dama jàpp ne Pawlish maa ngi moom benn lañ. Pawlish am na ci man droit bu ko neex, man dama noonu tamit noonu laa jàpp ne am naa ci moom droit bu ko neex. Mais comme que wax naa, ñu jël wax ji yóbbu ko marché Ndiobène ci Diourbel, jël wax ji déplacé ko yóbbu ko Mbàkke, yóbbu ko Bambey, yóbbu ko fépp. Man mi wax wax ji maa ngi nii toog, maa ngi jéggalu Pawlish Mbaye, sama xarit la, di nuyu yaayam, ay magam, di nuyu soxnaam, kontaan naa ci ñëpp.
Mais nee nañ loolu lépp li ko indi tamit mooy yéen ñi nekk biir Faramareen da ngeen di siisante seen biir, loolu moo indi coow yi.
Faramareen si société bu noble la, société bu noble mooy Faramareen. Xam naa nag fi mu toll nii ci YouTube bi pour nit ñi daw seetaane di ngeen ma ci bindal ay wax, waaye man dama ne la Faramareen nit ñu kun ñu noble la fa ne. Dèjà boo noobulu dëgg sax mënoo nekk Faramareen, soo setul dëgg mënoo ko nekk, ndax Faramareen dafa bëgg sañse, Faramareen day fonk waajuram, Faramareen ndax ki ko jiite noonu la mel, ki nga xamante ni mooy bopp di Waali noonu la mel, civilisé na, bëgg na lu baax. Waaw, bu njëkk pour nga nekk Faramareen wala boo déglu ci ay concert danaan la est-ce que am nga bac, boo jàngee ba am bac. Waaw.
Moom dafa am.
Non, dama ne bu njëkk laa la wax. Fii réew mi moom, kaay ma wax la benn affaire, mën naa la yóbbu ci taala cere, am na bac, taala cere te cere lay jaay.
Mais le fait que nga ni ma bu ñëwee da daa laaj bag, xëccoowuñ bag de, yow yaa ne boo ñëwee da lay laaj fara.
Xel am na ñoo xam seen xel moo raw bac, seen xel moo raw bac. Dama ne la Faramareen société la bu noble. Faramareen non, maanaam école dugguma sax ci biir école bi, damaa romb ci ginnaaw fenêtre, dugg ma, jotuma dugg. Moo tax soo ma bindee message nii, boo bëggee ma yemale la, bind ma na écurie. Waaw, waaw, Faramareen société la boo xamante ni bu noble la. Waaw, ñun ñi fa nekk ñépp, ba koo ci xool boo ko gisee di nga xam ne ñii ñu am personnalité, ñu fonk seeni waajur. Waaw, ñu nungoo liggéey, ñu am jom, ñu am personnalité, ñoo nekk biir Faramareen, muy jigéen ñi di góor ñi. Bu Waali xewlee góor ñi bëggatuñ dara, su Waali xewlee jigéen ñi bëggatuñ dara. Loolu mooy Faramareen musique. Waaw, ñu rafet jikko, may nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ay Salimata Gueye, Aïda Diallo. Waaw, di nuyu Baye Sall, xam ne démb ba tey, keroog ba tey mi ngi may woo Cheikh Mbacké, soo jéggulul, soo waxee nii ak nii ak nii ak nii ak nii nii. Waaw, kontaan naa trop.
Mais du ngeen war Ameth Thiou?
Waa Amet nag, wax dëgg yàlla, man sama yoon nekku si. Ñoo xam tax sama yoon nekku ci, xam nga Cheikh Mbacké Waaw, Waali rek laay suivre, Waali rek laay àndal.
doomu Waali.
Waa xaar ma wax la, Waali laay àndal, Waali laa bëgg man, Waali laa fonk, Waali laa naw. Waxin la nag, déggin la laaj. Xamul tax moom moo may jariñ, moo may toppatoo. Yàlla def na mooy sama kilifa la, ndax kilifa nekkul bàyyi bi la jur rek. Tey mën nga dëkk ci koñ, am na grand yoo xam buñ ne booy xeex suñ ne la bàyyil nga bàyyi. Waali dama ko respecté ndax jikkoom, Waali dama ko respecté ak ni ma téye, ndax xam tax jaara ko amagul dara lu mu la wax bu ko gëm. Waali dafa am ba pare changé wul, Waali dafa am ba pare changé wul. Xoolal Waali seexluwul kenn. Waali boo dikkee kër ga sa yaram day daw. Waaw, loolu moo tax ñu fonk ko, jàpp ko. Ki nga xamante ni nag boo amee defal la, fu mu jëm yóbbu la, Lu loo ko wax du la tànqamlu, ah, loo ko wax du la tànqamlu. Bu la nee bàyyil nga bàyyi, kooku sa kilifa la, ku ma bëgg la, maa ngi koy nuyu bu baax di ko jàppale. Ahmed daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Li ko indi Ramdaan xaw ma ko, waaw. Kon nag
War a mën a dox ay jéego tamit.
Non, Waly su may wax ak moom dama koy wax ak ci leen, ndax xam nga Waly daf ma fonk, bëgguma dem ba ci moom di wax ak moom loo xamante ni daf naan ma Cheikh Mbacké dara wala dara. Waaw, wax dëgg Yàlla daf ma fonk lool, ma fonk ko. Dama bëgg lépp loo xamante ni rek war naa ko wax ak moom, ma wax ak moom loo xamante ni sama xel xam ne lii may na ma ne waruma cee wax ak Waly, waruma cee wax ak Waly, ndax ànd ba fekkewu ma ko, ànd ba fekkewu ma ko de. Waaw, ba Ahmed di ñëw Ramdaan fekkewu ma ko, ba Amady di ñëw Ramdaan fekkewu ma ko. Cheikh Mbacké daal waalee ko xajal Ramdaan, waalee kilifaam, waalee patron, waalee ko bëgg mu bëgg ko, di nuyu waale sunu yaay soxna, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man daal sama bët bii Waly laa ko teg.
Ok, léegi nan nga gisee démb conférence de presse su délégué am?
Waaw, moom ni mu toll rek la wax, ni mu toll rek la wax. Délégué moom ni mu toll rek la wax. Nit ni jaara, nit ni mu toll rek lay wax. Waaw, man àddina du neex a neex a neex ba ma wax Waly dara. Saa bu tey méttee xoolal ci démb, bu tey méttee xoolal ci démb. Fi ku fi nekk Ramdaan Waly teral na la. Jaari Waly gaynde la de, xoola barki Seyduna Muhammad, Waly gaynde la. Musicien boo xamante ni say musicien ñëpp nga jox oto, bu Tabaski jotee ñëpp ngay jox xar, ku ci ngénte yaa ci gaaw, ku ci am problème yaa ci gaaw. Nañ Waly nañ ko jàpp. Sénégalais nag du la jàpp, waaye day bàyyi ba nga woon ko ginnaaw mu bëgg laa daw dabi, te day nekk trop tard. Waaw, gaynde la Waly. Soo gisee anniversaire ma ne ko gaynde nga jaari, man neexumaa nax, man nga ma ëpp ci jëmm. Cheikh Mbacke mën na gul ama, mën na ma bañ dawalagum oto këram, mën na bañ, mais bu ma xoolee nit xam naa li muy nar ak fi mu jëm. Yàlla daf maa may loolu. Waaw, Waly nit la koo xamante ni ku généreux. Waaw, nit nag mënta defal lépp nit, ndax Yàlla moom nit ñi te deful leen lépp. Jaar Yàlla xoolul ay kër yoo xam fii ci ñi ngi taw, taw daaw baa nga fa baren, ah, taw daaw baa nga baren ma nga fa, te Yàlla moom jaam ñi. Yàllaa ngi xool ñoo xamante ni amuñu fu ñu tëdd ci suufu pont Yoff bi, boo fa demee gis ñu fay fanaan, nga gis ñoo xam ñu ngi taal seen kilim. Yàlla gisul ñooñu ku leen moom. Ah, Yàlla seetaanul ñoo xamante dañuy xiif. Am na ñoo xamante bu ñuy xiifee war bëgg a lekk, Paris la ñuy dem lekk ñëwaat. Suñu waree fóot lu yére, Paris la ñuy dem. Am na ñoo xamante ni ñooy fóotal seen bopp. Kon Yàlla moom ñëpp te defalul ñëpp ñëpp. Waaye nit la comme ñëpp, daa am xol bu yaatu rek, am yërmandeem di def yenn yi. Waaye nag kum defal na nga ko gërëm, wax ko lim la defal. Waaw, kum defalagul nga naka toog xam ne sa añ dina ñëw. Nit ñi bu ñu yàkkamti, nit boo ko toppee xaalis da koy xam, soo ko loo ko toppee da koy xam. Waaw, kon Ramdaan ak ñëpp laay ñaan ñëpp tout, ku ci amati benn wax booy wax Waly, jërul génn ci internet bi, demal ba kër Waly, tëjulu la ay portam.
Dañoo war a renforcer sécurité Waly.
Non, Modou Amar, li ma la wax rek sànq, Modou Amar, gis nga boo xoon lu garaaw, su ma génnee mu xam ne lépp dëgg la. Non, su non man Waly dama ne jaari su Modou Amar waxoon Waly lu garaaw démb seetaan naa ko te deeti fi ci guddi gi bi ma invité fa laa ko fekk. Barki Seydina Mohamed, su Modou Amar waxoon leneen, Modou Amar bi mu defee stade sax dama ko envoyé message ne ko: "Modou, lan ngay bëgg a wax?" Mu ne ma: "Dinaa wax suba." Ma ne ko: "Lan nga bëgg a wax?" Après ma envoyé ko reetaan. Waaye su bu toogoon rek ci télé bi, àddina bépp di ko déglu, mu wax Waly benn mot boo xam waru ko wax Waly tey jii, dina xam ne.
Mais tamit Cheikh Mbacké, Waly bu defee lu mu war a war nañ ko war a mën a critiquer tamit.
Lu Waly def?
Non, dama ne bu defee lu mu war a def tamit.
Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Fii ñëpp la ñu critiquer.
Nga xoolal, gis nga, dafa ndànk ànd ak nit. Sooy ànd ak nit, àndal ak moom. Man ni ma àndeek Waly, na ñëpp àndeek noonu Waly. Jaari man yàgg naa ci Waly. Jaari kenn mësuma wax ne Cheikh Mbacké wax lii. Jaari kenn mësuñu ne ma Cheikh Mbacké lañ fekk fi nangam. Man fecckat laa. Su ma neexoon may dem ci soirée yëpp, mais man bawal bawal laa. Su ma xasee ne ñàpp du ma bàyyi. Man jàpp jaset laay jàpp. Barki Seyduna Muhammad Rasulullah.
Nit ki jàpp nit ki, Cheikh Mbacké, du teree da nga wax ko dëgg.
Waly dafa ndànk ñu waxtaan. Waa xaar ñu waxtaan rek, dañuy waxtaan. Gis nga Modou Amar, kenn fayu ko pour mu ñëw bëgg Waly. Kenn fayul ñu fi bëgg Waly ñëpp, kenn fayu leen. Yàllaa def ci sur bi, Yàllaa def ci seen xol Waly ñu koy dund. Jabar bi ngay sëyal mu lay jur ay doom sax, bu ngeen amee problème waroo mën a toog fenn di wax. Yaa may dégg bu baax a baax. Moom moo toog ba ne di wax lu ne Waly ci lu baax. Kon looy wax rek, ndax bu fekkee ne nga ne yéen ñëpp jox naa leen rendez-vous suba, yéen ñëpp jox naa leen rendez-vous suba, journaliste yi lu ñu wane lañ bëgg, ñëpp daw ñëw, nga am noo waxee sax, après xeebel day am.
Gis démb gis naa ba journaliste yi ni ñu ko doon def, te loolu nit Wally.
Parce que tamit moom moo woote conférence de presse, nit ñi dem, ñu foog ne lu nekk la muy wax loo xamante ne mooy loolu.
Jaar yi dafa am rek benn affaire bu ma la expliqué, lu garaaw laa lay wax fii. Am na fi ñoo xamante ni am nañ seeni papa ci biir kër gi te dimbaliwu leen. Am nañ mag yu leen tane te dimbaliwu leen. Wally li muy def, da nga koy ñaanal Yàlla. Yàlla defal ko gudd fan, defal ko wér. Waaye jaar yi, Wally fi mu toll ci réew mi, bu ko neexoon bala nga koo gis sonn. Barki Seyduna Muhammad Rasulullahi, man Cheikh Mbacke day maa ngi ñaan Yàlla ak yontu ak Sëñ Tuubaa mu bàyyi ma ak Wally. Xam lu tax? Damaa gis ci moom ay qualité. Nit bu ko topp ci mu xëy yeewu am ay humeur rek romb la, nuyuwu la, nga ne kii def maa def lii. Nit bu ko laaj benn jour wala ñaari jour nga laaj ko mu ne ah tey kat nekku fi rek, nga bëgg ko mere. Fii ku fi nekk boo yeewoo di ngay am nga jour booy neexle, am jour boo dul booy naqarle. Léegi nag comprendre sa bopp ne Wally nit la comme yow, day yeewu du nekk yeewu nekk ah, te nit ko bañ ko ko mere la. Nit ku baax la, nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla, ah waxuma am na ko gën de, waaye gën ko ci réew mi na jafe, ndax jikko la ni jàppe Adama. Olof ne ku la gën jikkoo la gën, te Wally jikko ji daa baax.
Ku xam Cheikh Mbacke nag xam ne dafa fidèle ci ki nga xamante ne mooy Wally ak Pape Alioune Ndiaye. Xam naa kooku ma ko tuddee sa xol day.
Waaw, moom sama xarit la. Pape Aline sama xarit la, sama jour la, sama xarit la. Waaw, moom daf ma bëgg saa bu wàcc. Non, tey sax ma wax la benn affaire, daa am lu tuuti lu ma la expliquer rek. Mooy moom sama xarit la. Ah, saa bu ñëwee Sénégal woo ma, aw ma ci sens interdit ci moom Pape Aline. Waaw, yëg gu bëgg googu ma bëgg, yëg ma rek Pape Aline, loolu laa ko delloo. Man ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bëggul wax dëgg Yàlla du ma la bëgg, ndax nit warul nekk naafiq. Ku ma bëgg rek, ndax temps bi dafa gaaw, ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bëggul bëgguma la. Waaye daf ma bëgg, def ma doomam, def ma xaritam, def ma léppam, moo tax ma bëgg ko, delloo ko loolu. Pape Aline daf ma bëgg noonu, moom it moo tax ma delloo ko loolu, waaw.
Ok Cheikh Mbacke, ñu bàyyi la nag nga tàggatoo parce que ñu ngi lay sonal, dafa mel ni maa lay yee sax.
Waa yaa ma yee jaare, lakkal nga ma torop démb ba tey. Waaw, léegi maa ngi gërëm Sénégal gi yëpp rek, di leen wax ne son bu bees bi génn na, Chéri Coco. Ngeen dem YouTube rek tàppe Cheikh Mbacke Wally génne ko. Xam nga jaare, xanaa xamul li gën a garaaw ci àddina laa lay wax tey, li gën a garaaw ci àddina, lu neex, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Jaar naa la wax lu neex, dinaa la wax lu neex après, lu neex a neex a neex, dinaa la ko wax lu neex. Non, lu neex, non, lu neex la, lu neex, lu saf, lu neex a neex. Maa ngi gërëm Sénégal gi yëpp, di ñaanal Yàlla Cheikh Mountakha Bachir mi nga xamante ne mooy bopp ci yoonu Murit, moo fi toogal Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla def mu dund 1000 ans yu àndut ak ordonnance. Sëriñu yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal diine ci Sénégal.
Dama lay dagg, Cheikh Mbacke, kan nga bëgg mu nekk président fi mu toll nii? Macky bàyyi na de. Dafa bàyyi, Macky nee na moom bàyyi na. Léegi kan nga bëgg yow, kan nga xalaat?
Mais nii moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkoo ci jikko généreux, yërëm nit ku xiif, di dimbali nit, ah di fay luyaas, di jox xaru tabaski, ah bu fekkee ne sama xel laa wax nag, sama xel, Wally laa bëggoon jox ko président.
Wally mu nekk président de la République.
Kenn du xiif. Ba non, jaar xaw lu neex.
Ah, dañuy xëy ba ngoon di.
Non, ci ngay sax président bu civilisé.
Yow tey ji.
Ay montre Rolex.
Tey ji Wally bu nekkoon président, yow lan ngay doon ci gouvernement?
Looloo neex. Barke moom premier ministre. Jaar yi xaw xool xaw lu neex, premier ministre bu neex buy toggul ay ceeb yu xonq. Barke Seydina moo xam wala nekkoon président, waaye di nga gis président bu am yërmande. Barke Xaadim Rasul, président bu neex boo xam président boo xam day yeewu def ko sim bu weex, takk montre Rolex, naan ni bopp bi, naan fan laa war a dem tey, noonu naan ni Sabake fu taw tey fu taa pour ñu dem xool ndox mi. Barke sëriñ après biir palais neex. Barke Seydina Muhammad. Yàlla lii rek moo am Sénégal, jàmm rek. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci ñëpp. Képp ku baaxoon Yàlla nga ko yokk, képp ku bon Yàlla nga toogaat wéet, xam ne bon amul solo. Boo bonee sonn, soo baaxee sonn, te baax ëpp solo. Yàlla na Sénégal ñun ñëpp Yàlla defal nu jàmm. Sama jigéen bi jaari, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Cameraman bi nga àndal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla def gudd fan ci réew mi, defal ñu gudd fan ñun ñëpp. Président Macky moo fi ne, keneen kii ñëw na xool rek te joob. Sénégal joob rek la. Sénégal amuñu problème bu nu lekkee di naan, tali yi baax, ku ci ne boo xëyee am dara, boo gëstoo ci kër gi xam ne war ngaa mën a teral maire bi, amuñu benn problème. Yàlla na fi Yàlla def jàmm Sénégal gi yëpp. Képp koo xamante ne mere woon nga Cheikh Mbacke, wala nga jàpp ne Cheikh Mbacke li mu waxee noonu la, ki ma ko wax day sama nit, Ki ma ko wax waruma am sens interdit ci moom. Toog fu ma neex war naa faa toog waxee, moom it fu ko neex ci man war na faa toog waxee ci man. Loolu kese la. Mais Sénégal gi ñi doon seetaan ak ñëpp, Cheikh Mbacke Waly mi ngi leen di bége, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te ngeen dem sama YouTube, abonné Cheikh Mbacke Waly, ñu waxtaan. Lu ngeen bëgg a xam ci man di ngeen ko xam. Kontaan naa, jërëjëf Serigne Touba.
Ok, chers internautes, amis fidèles, voilà, loolu lañ leen indiloon nag, ñu àndoon ci ak Cheikh Mbacké. Jërë ngeen jëf ba.